Mbokk yi, asalaamu aleykum. Mbokk yi, asalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen masawu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara,
Di leen jaajëfal, di leen masawu. Dafa am lu ma bëggoon ñaan rek, moo tax ma jël micro bi, ndax ñi yor organisation bi dañ ma wax ma wax ak yéen. Démb wax naa leen ni bésu tey bi bés bu am solo la. Faw rek ni ngeen ko réussir ci mobilisation boo xam ne musul am ci Sénégal, il faut ñu réussir ko noonu ci communication yi, waaye surtout ñu fexe ba musiba du fi am, ndax gis ngeen bi ñu toogee ba léegi nit ñaa ngi daanu, ñu leen di yenu di yóbbu. Nit nag bu demee ba loof ba daanu, mooy lu ne mën na cee xaj. Kon liñ leen di ñaan mooy benn, ngeen bàyyi buuxante bi. Buuxante bi, fu nit yi toll nii daje, fu buuxante amee rek bakkan mun na faa rot. Kenn ku ne na taxaw fi mu taxaw sur place. Ñaareel bi ñu leen di ñaan mooy ngeen ànd ak dal ak tekk, parce que li fi daje ci mbooloo, macha Allah, bu dee nit ñi may ñu ñu waxtaan rek, li nit ñi di wax kenn du ko dégg. Kon dañuy démarrer waxtaan bi, bu soobee Yàlla du yàgg noonu. Li ma leen di ñaan mooy ñu ànd ak teey ak dal, ndax loolu mooy identité Pastef. D'accord nañu? Jërëjëf.
Un, un, deux.
Ousseynou.
Waaw, dégg ngeen li président Ousmane Sonko daf leen ko ñaan.
Ousseynou.
Kon ñu ànd ak dal.
Waaw, dégg ngeen li
ñu tàmbali waxtaan bi, bàyyi buuxante bi. Kon ñu ànd ak dal, ñu tàmbali waxtaan bi, bàyyi buuxante bi.
Mbokk yi, bu ñëpp ànd ak dal, ki nga xamante ne moom mooy Le président de Pastef bi nga xamante ne moo wala jox war a jox message, ki nga xamante ne moom mooy le président de Pastef bi nga xamante ne moo leen jox war a jox message am, dinañ leen ko jox ci dal ak tey. Mais dans ces conditions d'insécurité, mënuñ cee continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi. Kon ànd leen ak dal comme ni mu ko waxee, bu ko defee ñu mën a commencer liggéey bi. Ousseynou, je pense que liggéey bi war nañ koo mën a commencer parce que nit ñi yàppa yaakaar naa ne dégg nañu message yu ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko.
Affaire bi du yàgg, kàddu yi du bari, ndax ñëpp xam nañ ni président Ousmane Sonko ngeen déglu si. Kon ay kàddu yu gaaw lay doon, c'est-à-dire.
Léegi nag kon ñu commencé li nga xamante ne moom mooy programme bi, ñu woo ki nga xamante ne moom mooy le maire de Dakar, moom mi nga xamante ne moo war a dalal nit ñi.
Abbas. Abbas Fall, le maire de la ville de Dakar, nga xam ne moo dalal ndaje bi.
Waaw, kon monsieur le maire, puisque yow yaa dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw tey, du ñu def lu dul jox la kàddu gi nga mën a dalal say gan, ñu tàmbale li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi.
Jërëjëf mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di féliciter ci organisation bi, di leen ñaan. Allo, dañoo bëggoon ngeen may ñu 5 minutes ñu démarrer. Non, gars yi, est-ce que bëgg ngeen président Ousmane Sonko démarrer? Est-ce que bëgg ngeen mu commencer? Bu ngeen àndul ak tekk ak tey, du mën a commencer. May leen ñu 5 minutes, président Ousmane Sonko ñëw Waxtaan ak yéen. Sonko mu ñëw. Président, wax leen mu ñëw, wax leen. Da ngeen bëgg moom mu ñëw mu commencé. On fait l'hymne national, hymne national, après président ñëw waxtaan ak yéen. Hymne national. Ñëw waxtaan ak yéen. Hymne national. Président. Kon mu ngi ñëw, déglu leen ko, déglu leen. Kon mu ngi ñëw, déglu leen ko. Président, déglu leen.
Léegi nag Abbas.
Président, déglu leen, président mu ngi ñëw. Bon, déglu leen ko mu ñëw.
Léegi nag Abbas.
Déglu leen, président mu ngi ñëw. Bon, déglu leen ko mu ñëw.
Hymne national bi. Ki nga hymne national bi le président de Pastef mi woote. Ki nga xamante ne moom mooy le président de Pastef mi woote. Mën a commencé. Kon bu dee son bi baax na, bu dee son bi baax na, mën nañoo commencer li nga xam ne mooy hymne national.
Léegi ma bañ a benn élément bi, léegi ma bañ a benn élément bi jaar.
Un, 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 un.
DJ, demal ak hymne national bi, demal ak hymne national bi.
Président Ousmane Sonko, ñu déglu ko te accueillir ko. Ousmane Sonko, ñu déglu ko te accueillir ko. Oh, Sonko yee.
Bi bu baax ci na sës. Bu sës bi volume, volume. Micro bi may ma volume, may ma volume bu baax micro bi.
Oh, Sonko yee.
Retour yi na ñëw, retour yi.
Tout le monde. Oh, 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 Sonko yee. Ousmane
Sonko.
Merci beaucoup. Gars yi dal leen, gars yi ñu ngi ñaanaan ngeen dal. Aca toog leen, toog leen.